Def ko ci ay morceaux yu xonk ak yu kenn xamut, ñu ne ko affaire bi nii la war a demee. Boo demee, boo jëndee yére xonk yi, kii bopp nit bi, boo sulee ci bàmmeel, boo ko defee nii nga vidéo ko yónnee ñu ko, code bi ngi ni Western Union dañ lay envoyé par tranche tranche ba muy doon quatre tranche. Yéeme na daal, cas bi doy na waar. Donc xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, mais ñemewuñu génn wax parce que dugg nañ ci ba pare. Mais moom dugg na si ba pare, mais dem na ba ci biir, rëccu na lu mu ci doon duggee, tiit na, arrière na. Ñoo ñëpp nee nañ ko bés boo arrière it, bés boo ñu cóolalee lay nga xam lépp dëgg la. Donc nag moom ndeyu mbill bi dina dugg fii expliquer boppam cas bi nu mu demee, parce que am na yu ma tëb. Vidéo yi daal a ngi fii. Mbir mi daal jéggi na dayo, mbir mi daal yéeme na. Donc daal mu ngi noonu, ah vraiment. Waaw, xaaral ma xool ko. Waaw, ok. Cey Yàlla, xoolal kii moom di ma woo, moom di ma xaar. Man Sénégalais jaaxal nañ ma. Cey, daa am beneen cas bu ñu may jox fii, mais kooku après. Ok, léegi ah bari wax ci bari na. Ok, mbir mi daal yéeme na. Mbir mi daal waa yónnee nañ ko lépp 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 fii. Ñoom Western Union, ay nit yu ñu fay ak kenn xamut, ah bopp nit yeeg, ah bopp nit yeeg, gars yi di def affaire yi américains yi la ñoo yu kenn xamut, woo leen appel vidéo. Ah mu ngi noonu daal. Waaw, yéeme na. Léegi dañuy koy jël rek moom ndeyu mbill bi mu expliquer boppam mbir mi. Waaw, sëñ bi, yow mi amee problème bi de, yaa ngi ñuy dégg, defal demande rek. Gars yi, ñu tappate live bi, ñu tappate live bi, ñu déglu ko. Ñu tappate live bi nag, ñu sécuriser live bi, ah ñu déglu attentivement. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk, ñu ngi ziar.
Ñu delloo ziar bu baax, Kali.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah. Tungu ne du teew ñuy nataal. Révolution, may ma tuuti, révolutionnaire Kali, arrête ce sujet s'il vous plaît, wóorul. Bàyyi ñu miit la nga dem jàpp seen TV. Yow dootoo commentaire. Merci, demal jàpp seen TV nga seetaane. Boo commentaire, non, mënatoo sax commentaire, dama la waroon bloqué nga dem. Fii sujet bu ne dañ ko fi andi, bu dul sujet dëmm dañ ko fiy teg. Tàppate leen live bi sama gars yi. Bu ko defee moom ndayu mbili bi dina ñëw expliquer lu xew, ngeen déglu ko attentivement. Ñii si nekk ba see génn dinañ ñëw si live bi génn, ñi si duggagul bañ ci dugg. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ma bàyyi la nga nuyu mbokk Sénégal.
Waaw, maa ngi nuyu waa panel bi ñëpp, di ziare ñëpp, di wax ne rek Kali, li nga xamante ni nii moom laay def tey, comme li ma la wax bi ma la woowee rek, question de vie ou mort la. Mais dama toll ci àdduna foo xamante ni dee moo ma gënal sax dund, te ma deew ak moom dina am ñeneen ñoo xamante ni xëy na dinañ ci nekk waroon cee génn te ñu ngi ciy loru te ñemewuñu. Moo tax ma bëgg a ñëw fii partager ko ak nit ñi, partager ko ak sénégalais yi, ñu xam li nga xamante ne mi ngi xew ci réew mi Sénégal, mi ngi xew tamit ci bitim réew. Man dama nekk jeune di liggéey, Yàlla teel mu ubbil buntu wërsëg. Li ma Yàlla ubbil buntu wërsëg, ma bokk ko képp koo xamante ni rek jege nga ma ak xaj nga ci ak koo xamante ni war naa la dimbali. Lu ëpp 50 personnes di xëy di liggéey ci si man, ma leen di dimbali te Yàlla rek tax, yor alal. Yàlla jékki-jékki sama xaalis di commencé di yàqu, sama liggéey di yàqu, ma commencé di leb ay nit pour mën a reprendre at, mën a delluwaat sama liggéey. Ci biir noonu ma dajeeg nit koo xamante ne nax na ma si sunu liggéey bi ñuy liggéey ci bagage ñoo jënd, yóbbu sama 21 millions. Ma jaaxle ci nax ci yóbbu sama xaalis, yóbbu na xaalis yoo xamante ne ay xaalisu jàmbur la, du sama xaalis man kese. Nit ñi seen bore mi ngi may sonal, xajatuma Sénégal, ma génn Sénégal. Bi ma génnee Sénégal mu metti ci man trop, parce que wan naa suma njaboot ginnaaw, Dem naa ci dëkk boo xamante ni xaw ma fa kenn, situation yi di gën a empiré wu. Mais li empiré situation yi du lenn, du man sama xaalis bi dem, du sama njaboot bi ma wan ginnaaw, du dara, mais nit ñi nga xamante ni xëy na dem naa ak seeni àq, mooy amel naa leen bor te xam naa ni wóolu ma moo taxoon ma ñëw laaj leen, ñu jël seen xaalis jox ma, am ci man confiance. Ñooñu noonu tey may wan leen ginnaaw ngir dama leen ameel alal. Loolu nekkoon loo xamante ni dee sax moo ma gën a loolu mooy dund ak bor yooyu noonu. Ci noonu lu ma xalaat foo xamante ni war naa fa mën a jëlee xaalis ba mën a dellu ci waat Sénégal, mu doon bés boo xamante ni mooy nekk bés bi gën a sedd sama xol ci bés yi, mooy bés bi may ñëw di naan nit ñooñu am na leen seen xaalis bi nga xamante ni moom laa leen amale woon, mi ngi nii, nangam ak nangam moo ma daloon, moo tax xaalis bi nax saay. Bés boobu rek laa doon ñaan Yàlla am ko ci kaw suuf, muy bésu mbégte ci man. Tous les moyens set moo baaxoon na ci man ngir am alal boobu, pare woon naa pour lépp. Ci noonu laa nekkee fi nga xamante ni fa laa nekk nii bu 4 heures du matin jotee.
Léegi dogguma la, balaa ñuy àggali, da nga ne Yàlla ubbiloon na la ba yaa ngi doon liggéey ak ay nit yu bari. Léegi Yàlla ubbil na la alal boobu nga wax ne que amoon nga ko, amatoo ko. Alal googu fu mu dugg? Da nga doon zee lu zeewul, wala da nga ko doon maye, wala ay jinne ko yóbbu, wala dafa am ku la arnaqué? Alal googu fu mu jaar?
Waaw, dafa am koo xamante ni dafa ma arnaqué, parce que dañ doon jënd ay bagage, mu am conteneur boo xamante ni nii dañ ko waroon séddoo man ak moom. Ma dugal ci loo xamante ni toll na ci 21 millions, moom mu dugal ci 22 millions. Man ak moom yàgg nañoo liggéey ci ay bagage. Ku ma xam, su ma waxoon suma tur, ñi ma xam bari nañ, xam nañ nan laay liggéeyee. Nit kooku daw ak suma xaalis. Am yeneen bagage yoo xam ne jënd naa ko jox ko ay nit, comme ñi ma lay wax ne 50 personnes dañ doon liggéey ak man. Ma jël ay bagage jox ko ay nit, ñooñu yoonu Nicaragua bi génn, ñu dem ak suma xaalis. Noonu la sama xaalis commencé di tas, noonu la ay xaalisu jàmbur commencé di tas. 21 millions yoo nga xam ne moom la waa ji yóbbu, maa ngi ak numéro, maa ngi ak preuve yeeg yëpp, comme ni ma la wax rek, lépp loo soxla ci preuve naa la ko envoyé ci suuf. Kooku 21 millions yooyu mu yóbbu tey moo ma dugal ci lépp loo xam te ne nekk naa ko ci ay torof torof, moo yàq suma liggéey, yóbbaale xaalisu jàmbur yi. Léegi nag comme man maa ngi ñaan Yàlla dellu ngir mën a fay nit ñi seen bor, ngir mën a am jàmm, man jaraloon na ma lu ne pour mën a am xaalis boobu, pour mën a dellu Sénégal, siggiwaat, fay bor yi ba pare taxaw ñi nga xamante ni ñi ngi doon wax sama ginnaaw ay kàddu yu ñaaw, te nga xamante ni teraanga rek laa mos a sekk ak ñoom. Taxaw naa leen, dimbali naa leen. Yàgg naa fekk ay nit ñu ñu war a génne ci location, ma yëkkati 1 million ba 2 millions fayal leen ko location, ñii di leen fekk ci mbedd. Kenn ku ne soxla boo mës a am rek taxaw naa ci. Bi ma nattu dalee tey, nit ñoo nekk sama ginnaaw di wax. Kon nag moo taxoon ma doon ñaan Yàlla suñu borom, fu ma munti amee alal pour mën a fay ñooñu rek, Yàlla naa ko am. Ci noonu laay génn 4 heures du matin wala 3 heures du matin wala 5 heures du matin, parce que plus de un an yoo xamante ni du ma nelaw guddi. Mën naa la waatal ci Yàlla, du ma nelaw guddi ba bët sëg, entre 6 heures jàpp 10 heures du matin laay nelaw. Damay topp mbedd yi di wër, fu ma yaakaar ni fii lëndëm na, jinne war na fee nekk, damay dox di waxtu nii. Nekkul lu may wax sama xol wala lu may wax ci kii, déedéet, dama koy wax ci kaw ne aka moo nekkoon tey ma gis fi jinne boo xamante ni dina ma wax ne ma naa jox ma condition, jox ma alal boo xamante ni tey damay dem fay samay bor, rien que pour fay samay bor kese. Lépp lu ma sant ma def ko. Lii laay wax ci kaw étage bi, su ma yégee ci kaw étage bi wala su ma nekkee ci mbedd bi di dox, dama koy wax à haute voix pour jinne dégg ko ngir mën ma dimbali ci soxla boobu. Parce que jàpp naa peut-être am na ay jinne yu def pacte yooyu wala dara. Yàlla dogal ma koy def, du ma gis dara, ma ni kon peut-être lii du moom. Ci noonu laay nekk di surfer, di surfer ba dugg ci benn site boo xamante ne fa laa xamante ak ñoo xamante ne ay Illuminati lañu. Ma nekk ci di gëstu, nekk ci di gëstu ba mu tolloog lu war a mat un mois yoo xam ne maa ngi gëstu di xool. Mu dem ba dafa mel ni affaire bi dafa commencé nekk amour ci man, te du amour ci man. Li ma ci dugal juste mooy nan laay def ba mën a génn ci situation bi, mën a fay li nga xamante ne mooy suma bor. Foofu nag la problème yi commencé nag di ñëw. Su question amee ma dugal ko wala ma continuer rek.
Waaw, d'accord. Yaa mel ni dégg nañ la, mooy ba Yàlla dogalee nga doon liggéey, am alal, di def say business. Alal bi fu mu naax saayee du xaalis bu réer, du xaalis boo xam ne da nga ko joué carte. Dafa am koo xamante ni moo la dóor. Kooku dóor la, moo daw ak sa alal, moo la yóbbu ardo, moo la rey ba nga dee. Si noonu génn nga Sénégal parce que xëy na am na ñoo amal yow sa bopp xaalis, te bu yàggee xëy na nga nekk si jafe-jafe, ñu andi la ci côté yoon, ainsi de suite. Comme ni nga ko waxee léegi, pare nga daal pour jékki-jékki ñaan sa borom dajeek ay jinne, comme yàgg nañ dégg ne am nay jinne yu joxe xaalis, tax laa yeewu guddi di dox ci mbedd bay loolu. Ok, foofu mu ngi nice. Léegi nga ne si nga jékki-jékki tey di jéem a dugg ci internet bi ba gëstu ji ñi nga xamante ni peut-être ñoom la ñuy wax franc-maçon ak yooyu, ni ñuy joxe nit ñi xaalis. Léegi ñëwal foofu, waaw, après.
Waaw, léegi kay nga baal ma, balaa maa egg si foofu sax, avant may jéem a tenté lii ma la wax ni moom laa mujjee tenté, képp koo xamante ni mës naa sëkk ak yow teraanga, tama yaakaar ci yow ni mën nga ma teg loxo ci dara rek, tenté naa la ba pare. Bu dee julli wala jaamu Yàlla wala bërëb yoo xamante ni yaakaar naa ni su ma fa demee ñaan Yàlla suñu borom génn ma ci situation yi, def naa ko. Ku mel ni Abdoul Aziz Ndiaye, ku baax la, def naa ba Tivaouane, def fa vidéo boo xamante ni sama téléphone léegi mu def fi 2 ans.
Pour fan laa mën a jaar ngir envoyé ko ko. Ba léegi musuma ko ko yónnee, musuma yónnee ku ko jege, parce que aw ma bunt. Ku mel ni Mouhamed mii def live ci TikTok yi, message naa ko, moom mës naa ko wan sax ne ko ci lii laa bëgg a dugg, mais bëgguma cee dugg, bëgg naa nga dimbali ma ci noo ko mënee rek bala ma cee dugg. Mais Yàlla réagirul. Après ma xam ne rek xëy na nii la ko Yàlla tuddee, naa xool beneen moyen. Pambaay moom it sonal naa ko ci ay message, mais ba tey egguma ak moom ci lii nii, di ko sàkku ndimbal, di ko laajaale conseil, mais xam naa ñi koy sollicité aussi dafa bari. Léegi si noonu kali bi ma leen contacté, bi ma njëkkee nuyoo, yow yónnee naa la lépp, xëy na pour nit ñi xam, ñu présenté ma li nga xamante ni nii moom mooy seeni condition ak seeni règle yi nga xamante ni mooy tax nit mën a nekk ci ñoom, bokk ci ñoom. Xamal ni ma boo bokkee ci ñoom tamit, lii mooy li nga xamante ne mooy condition yi, lii mooy li ñuy tere, lii mooy li nga xamante ne moo fi am, te boo ci duggee nangam ak nangam ak nangam. Mais boo ci duggee aussi am nga ci ay avantage, mooy dinañ la jox lu plus 700 000 dollars. 700 000 dollars boo convertir en CFA day nekk plus de 400 et quelques millions. Ba pare chaque mois di nga am li nga xamante ne moom mooy, nu mu tudd, 16 000 euros par bu ñu lay fay mensuellement pendant 2 ans, nga doog a mën a demal sa bopp, ñu bàyyi la, parce que dañuy bëgg nga nekk koo xam ne ku indépendant nga, koo xamante ne di nga mën a influencer ñeneen ñi nga xam ne bu la gisee dañu xam ne yow mi kat ci li nga nekk jar na ko, genre du coup. Ci noonu règle mi, lu ñu ma jox ma ni accepté, lu ñu ma jox ma ni validé. Man du ma lire parce que français bi sax dégguma ko. Yenn yi damay dem traduire ko en anglais, yenn yi ma comprendre li ma bëgg a comprendre mooy man xaalis bi ma ciy gis, te xaalis bi ma ci gis du pour dund, man defuma ko pour dund, defuma ko pour noflaay, defuma ko pour dara, mais pour mën a siggiwaat en tant que gor, nekk ak say nawle, di ko sekk ak ñoom teranga, bés nattu dal sa kaw nga amee leen bor, ngay dégg ay kàddu yu ñaaw, lépp à tout prix jaral na ma ko ngir mën a teggeeku ci loolu noonu. Ci noonu laa duggee ci ñoom, ñu waxtaan juboo, musuñu ma laaj benn yoon xaalis. Lenn la ñu xam moo ci des, muy li nga xamante ne mooy baptême physique bi nga xamante ne dañ ko war a defee Sénégal, parce que ñi may wax ni ñoom laa jokkool, États-Unis la ñu nekk, ñi Allemagne la ñu nekk. Yónnee naa la numéro yi, preuve bi ak discussion yeeg yëpp, kenn nekku ci Afrique. Ñu xamal ma ni ma léegi li la dese lenn la pour nga mën a jot sa ration, muy xaalis bi nga xamante ne moom lañ la war a jox. Da ngay jënd robe bi nga xamante ne moom ngay sol, da ngay jënd dàll bi nga xamante ne moom ngay sol, da ngay jënd parfum bi, liquide bi, nangam ak nangam, ñu bind ko teg. Loolu mi ngi tourner aux alentours de 150 000. Ñu ne ma soo ko, ñu bindal ma ko ne ma mën nga dem wuri ko fi nga ko mën a jëndee nga jënd ko. Su fekkee mënoo ko jënd, dañ la boole ki nga xamante ne moo ko gérer wàllu Afrique, moom dina ko jënd. Su ko jëndee dina ko yónni suñu loge bi nekk Sénégal. Bu ko defee yow dinañ la woo nga ñëw ñu defal la sa baptême physique. Mais balaa ñu laa defal baptême boobu, dinañ la yónnee li nga xamante ne mooy sa xaalis. Il suffit juste nga jënd loolu, bu ñu ko envoyé ñu yónnee li nga xamante ne mooy une partie de l'argent bi nga xamante ne moom lañ la war a jox. Ma ni d'accord, ñu mu def un mois te mënumaa jënd loolu noonu, ma nekk ci rek. Mais bërkaati démb laa leen yónnee li nga xamante ne moom laa si doon, moom laa doon jënd, mu nekk benn 50 000. Mu ñëw affaire bi ñu kale ko, ñu war ma envoyé li nga xamante ne mooy 40 000 dollars. 40 000 dollars mooy 25 millions wala 26 millions. Ñu war ko def en quatre tranches Western Union. Bi ñu ko defee quatre tranches yooyu noonu, dama koy récupérer liquide balaa dara xew, ma téye. Leneen li ci des, dañu may ubbil compte boo xamante ni compte franc-maçonnique lay nekk, mooy sama compte bopp, fa la ñuy def xaalis bi ci teg, parce que dafa bari, mënu ma dox ak moom ci mbedd bi. Léegi nag ci noonu démb démb lañ ma defal reçu bi, mu nekk quatre reçu yoo xamante ni benn bu ci ne def nañ ci cinq, presque 6 millions si quatre reçus yi, te man sama bor eggul foofu. Mais exemple jox nañ ma loolu quatre reçus, yónnee naa la reçu yi Western Union bi, def nañ ci sama tur, def nañ ci Sénégal, def nañ ci Dakar, masqué deux derniers chiffres code bi nga xamante moom laa war a retirer li nga xamante ne moom mooy Western Union bi. Bi ñu ñëwee foofu nga xamante ni dem retirer ko moo def li tax ñu masqué deux chiffres yi mooy benn condition moo ci des moo remplir. Ci biir condition yooyu noonu laaj nañ ma ci yeneen condition yoo xamante ni benn bi da ngay indi sa wee bi, sa wee baaraam boo munti dagg rek nga indi wee bi, sa bët bi aussi yeel yi nga dagg ci karaw bi nga boole ko nga indaale ko. Mais loolu yàqamtewul, c'est pas obligatoire pour le moment, tu peux le garder ba ñëw nga xam ne mooy ci biir loge ba nga xamante ni mooy yàqamti daar daar moom nga war a def pour mën a dem léegi retirer li nga xamante ne mooy xaalis bi. Mooy da nga war a dem nga indil ñu benn bopp cadavre boo xamante ne l'homme noir lay nekk, ku am 51 ans, biñ ko suulee ak léegi un an lay def. Kooku nga ñuy indil boppam. Bopp bi yow da nga koy jël nga photo ak moom, nga envoyé ñu ko. Ni ñuy def ba mu ñëw Amérique, ñun xam nañ ko, parce que ñun ñooy àdduna. Ñu ma bëgg a xamal ñoom seen puissance quoi, lépp luñ bëgg a jëlee fi ñu ko bëgg a tuxal indi ko, dinañ ko indi, xam nañ fi ñuy jaar. Lii mooy seule condition bi des pour man ma mën a recevoir 700 000 dollars yi nga xam te mooy 400 et quelques millions. Laa nag man ma taxaw fi ma toog nii, ma taxaw ma ni arrête, man maa ngi foncé ci loo xamante ni xaw ma ko, maîtriser wu ma te waxtaanuma ak nit, parce que jàpp naa ne àdduna bi xëy na nit ñi li ma amoon amatuma ko, ñëpp bàyyi nañ ma, ñëpp war nañ ma ginnaaw, ñu ngi may ñaaw, waratuma discuter ak kenn sama àdduna. Lépp lu may def sama yëfu bopp la war doon, waruma cee sóoraale kenn, naa assumer suma bopp lu ma munti dugg. Man fii laa toll ci àdduna. Te man lii nii ñoom bu fekkoon dañ ma wax ne ma kaay ñu jox la, buñ la joxee xaalis bi yow bul def dara, mais boo jëlee xaalis bi tey suba da ngay dee, Mun naa la waatal ci Yàlla, man pare naa pour jël xaalis boobu tey jii, xëy tey jii fay bori tey, suba suba man ma won ginnaaw àdduna bi. Man pare naa pour loolu, pour wala fay nit ñi bor yi ma leen ameel, li mu ma jaral man. Te ñoom xamuñu ko noonu, li ma lay wax ñoom xamuñu ko. Amul sama entourage ku xam ni man toll naa fii ci situation yi. Ba ci nit ñi nga xam te ne maa leen ameel xamuñu ni man situation bi, seen bor yi man jaral na ma lii ma nekk nii nii. Ñoom nit ñi xamuñu ko, mais man jaral na ma lii ma lay wax nii, Kaliphone. Léegi li nga xamante ni fa laa toll ak ñoom mooy tey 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 su ma demoon nii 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 nii, cadavre bi ak fu mu ko munti amee, bopp bi ma photo wu yónnee leen ko noonu nii nii si guddi gi, damay recevoir li nga xamante ne mooy sama code Western, dem retirer xaalis bi. Voiture de luxe bi nga xamante ne proposé nañ ma ko aussi, lépp wax nañ ma fi ma koy jëlijee. Kon tey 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 ma génn ci problème yi ma nekk, fay sama bor yëpp, delluwaat Sénégal, siggi jàkkaarloo waat ak sama njaboot. Parce que nii may wax yow nii, maa ngi kayitu huissier de justice boo xamante ne sama location fu ma dëkk 21 ans dañ ma fa war a génne. Am naa nit koo xam ne dugal na ci loxoom ku ma ku nit ku baax, mais xëy na dooleem tollawul foo xamante ne mate na ko. Mais dem naa ba ci biir, xam naa ni war naa mën a génn ci lii, waruma ko mën a war a mën a def. Moo tax ma ñëw fii taw jël la Kaliphone, waxtaan ci ak yow, bon, sottan ci ak yow xalaat, parce que yaakaar naa ni bëri na ay nit ñu koy dund. Parce que suñu ma nee seeni loge mi ngi biir Sénégal, te chaque jour ñu gis ci télé bi wala ci internet bi sénégalais ay nit di partager xaalis, jël xaalis di ko foyee, mu xaalis bi bàyyi nit ñi di leen ñee. Man dinaa posé wu la question, kon ñii fan lañ jaar? Xëy na am na nit ñoo xam te ne ñu ngi si biir ñemewu ñu wax comme man ni ma waxee. Yow yónnee naa la Kaliphone discussion bi, mu ne ma soo waxee suñu secret, boo ko waxee boo nelawee dootoo jugati, maanaam tey ngay dee soo ko waxee nit ku Yàlla bind. Yónnee naa la ko, ki ko wax allemand la, numéro bi du numéro Afrique, numéro bi du numéro Sénégal. Wax na ma ne boo ko waxee da ngay dee. Xëy na man li ma ñemee mën a taxaw exprimer wax ko, am na keneen ku nekk à côté kooku ñemewul wax. Ku ki xalifa rappeur doon na wax lu mel noonu. Après moom jëm na si internet bi di wax dañ ko doon menacé, kenn déggatu ko mu wax ci dara lu xew. Waaw.
Baal ma, dama tëjoon sa micro, tëjal sa micro tuuti, ma ñëwaat ci sénégalais yi. Merci, tëjal sa micro. Gis nga yéen ñii di jékki-jékki di commentaire naan arnaque arnaque, yéen tey leen. Buñ doon arnaque moom lu mu dee dee dinañ ko doon laaj 20 000 wala 30 000, loolu mooy arnaque. Affaire franc-maçonnerie dafa yàgg ci àdduna. Tëjal sa micro ngoo ba après, sinon ma wàcceel ba après nga yëgaat après. Xaar, waaw, dama la yëgal rek pour nga toog, après di nga ñëw quoi, mënuma nekk di wax nga yóbbu micro aussi. Ok, dama ni am na ñuy def arnaque, mais moom depuis mu leen commencé wax ba léegi ñooñu newuñu ko yónnee ñu 20 000 wala 30 000. Képp ku lay laaj dugal si affaire franc-maçon di la naan envoyé si numéro bi 30 000 wala 40 000, kooku mu ngi lay arnaqué. Mais kii laajuñu ko dërëm, kii dañ ko defloo ay affaires yu mu war a def. Kon arnaque amul foofu. Dañ ko bëgg dugalloo ci milieu bi te yónnee na ma preuve yépp, mu ngi sama téléphone. Kon ngeen def ndànk yéen ñi di commentaire naan na moytu dañ koy arnaque, déedéet. Moom gars yi dañ ko ne da ngay jël ay robe, kon bu jënd jee robe yi moom lu muy sol la, du lum leen di yónnee. Kon ana arnaque foofu? Am na benn moment xëy na tëb na foofu, dañ ko ne foog nga summeeku yónnee ñu. Moom def na ko nag, laaj naa ko mu ne def na, xëy na dina si ñëw. Luñ ko mujj wax condition bi, yónnee nañ ko ay bopp néew par WhatsApp, moom yónnee na ma ko ay bopp néew, dañ ko yónnee teg si ay morceau xonk ne ko comme nii ngay def. Loolu mooy dernière condition bi, moom dañ ko yónnee, yónnee nañ ma ko te dinaa ko wane fii ngeen teg seen bët, ku nelawul it nga. Foofu mooy dernière condition, mooy lan? Dañ ko ne di nga wuti ji néew boo xamante ni am na 51 ans, mooy 51 at, ba mu génnee àdduna ak léegi un, boo ko sullee bopp ba ngay jël nga teg ko sa wet ak morceau bu xonk, boo ko filmé ñu xam ne réussir nga mbir mi, sa xaalis jot. Bu ko defee ñoom dinañ yónni ay nit yoo xam ne dinañ jël si bopp néew boobu, parce que am na ñuy wër ay bopp néew. Bés bu ne ngeen gis armée li Sénégal ñu ne sulli nañu armeelu jàmbur, sulli nañu armeelu sàngam, bés bu ne ngeen dégg ko, parce que ñooñu ñoo soxla yu mel nii. Moom nag wax na leen ko, xëy na man ba ma ko waxee dam ko ni dara bum la ko jaral, mais man sama conseil rek du doy. Xëy na dina am ñu dugg fii expliquer ko, parce que yàgg nañ ko wax, xëy na yeneen nit ñooñu tiit ñemewuñu wax, parce que message yee ngi fii, dama leen di liiral message yu ko ñooñu yónni.
Message yëpp la ma yónnee. Moom dañ koy yónnee ay message benn par benn, benn par benn lañ koy yónnee message. Moo nekk nii, moo nekk nii. Ñu ngi ko ci bindal sax: si vous vendez notre secret à qui que ce soit, vous risquez de vous endormir et de ne jamais vous réveiller. J'espère que vous avez compris. Est-ce que yaa ngi dégg? Bonne chance avec Satanas. Ok, léegi ñu yónnee ko message le 15 avril. Moom moo leen bind bonsoir. Ñu ne ko bienvenue dans la confrérie des Illuminati. Je suis le grand maître Jason du quartier général des Illuminati à New York, parti pata. Appelle-moi grand avant de m'adresser. Bii xam naa ba muy doog a dugg ak ñoom contact la. Ok, léegi nee na ko votre confirmation de maître suprême du siège central sagam sagam. Mu ngi noonu, numéro téléphone bee nekk nii ak yooyu. Yónnee ko yooyu yëpp, mu ngi noonu, yëpp la capturé. Mooy seen affaire yi, mu ngi nii, message yi écrit yeeg yooyu yëpp mu ngi nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Ok, léegi yooyu yëpp lañ ko yónnee. Ñu ne ko bienvenue à la base africaine Illuminati. Voici la fin de votre mission et le début de votre réussite. Bienvenue dans la conférence parti patata. Yaa ngi dégg? Ok, léegi yónnee nañ ko affaire. Veuillez nous transmettre les informations suivantes afin que votre paiement bienvenu soit effectué. Code patati patata, ainsi de suite. Yooyu yëpp moom it mu ngi doon wax ak ñoom. Bon, ba mu kiiwee ba pare, gars yi yónnee ko ay Western Union, def si turam ak yu kenn xamut. Mu ngi nii, Western yeeg yu kenn xamut. Bon, mu ngi noonu ak numéro téléphone bi. Moom dem na ba enregistré numéro téléphone nu gars yi. Gars yi ngi nii yeeg seeni ay, je sais pas, capturé na loolu yëpp. Mooy seen gars yi, mu ngi nii, seeni affaire, ñii ñoo ko jiite. Est-ce que yaa ngi dégg? Yooyu yëpp mu ngi si. Bon, bref, après mu pare: nous informons toujours aux membres de la possibilité de chercher le crâne au même cas nous avons kii patal lu ñu koy wër loolu yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Bon, léegi si boppam, boppu nit yeeg kii yeeg yëpp, gis nga seen affaire yee nekk nii, seen yére yi xonk yi mu war a sol ak bopp nit buñ koy yónnee beeg loolu yëpp mu ngi nii. Donc mu ngi noonu. Bref, xam nga mu ngi noonu. Donc après donc ubbi sa micro, xëy na am na loo si bëggoon a dolli. Après Ngola Diva xëy na am na lum si xam. Après mu ngi noonu. Après man sama xam-xam bariwu si, moo tax ñu ñëw si live bi. Képp ku si bëgg a participer, après boo defee demande di nga leeral. Man moom li ma ko wax ba premier dam ko ne mbaa du ay arnaque, moytul. Man wax naa ko ko. Mbaa joxoo leen xaalis, wax naa ko ko. Mu ne moom joxu leen dërëm. Ma ne ko ah, moytul de, parce que dëkk bi dafa bëri arnaque, wax naa ko ko. Léegi saa waay, bu dee am na loo bëgg dolli, gën a leeral, ubbi sa micro. Xëy na Ngola Diva xëy na am na lu mu si xam, mu ubbi. Après ñu ñël leen. En attendant ma ñëw.
Waaw Kali, bon, xam nga nit ñi moom dañ bàyyi lu nit di wax rek ñuy wax dóor la wala nangam ak nangam. Ñun ay magum jëmm lañ, xam nañ bu baax. Gis nga instant bii nii, ñi nga xamante ne moom ñoom laay wax muy Illuminati yi, dañu lancé benn recrutement boo xamante ne dañu soxla ay nombre de personnes, ba pare dañu soxla ay loges en Afrique. Moo tax instant bi dañ nekk ci ay recrutement. Laajuñu ma dërëm boo xamante ni bu ma leen war a jox la. Ku lay dóor mooy ki lay laaj xaalis pour nax la wala pour dara. Li nga xamante ni mooy xaalis bi war a génn, man maa war a demal sama bopp, jëndal ko sama bopp, muy ay matériels yoo xamante ni moom la ñuy soxla pour nga sol ko ak def seen li nga xamante ni moom mooy say wàllu baptême physique. Loolu laajuñu ma ci benn dërëm. Bu ñu doon nax dañ may naan yónnee ma nangam wala envoyé ma nangam ak nangam. Te man ci côté bu ne laa leen toppee. Dama utiliser ñaari WhatsApp, bu ci ne may waxtaan ak ñoom ci nekk ci même personne bi pour mën a xam li ma bëgg a xam ci ñoom ñëpp. Su ma ko indee fii, dama xam ne am na ay nit ñoo xam te ñi ngi dund lu mel ni li may dund, te xëy na ay problème mu àdduna moo leen ci nar a dugal wala mi ngi yàq seen ngëm. Parce que tey man waxuma sax maanaam li nga xamante ni moom lañ lay defloo wala moom nga ci, mais ngëm gi ñuy nar a yàq ci yow. Parce que boo dee ba toll ci àdduna foo xamante ni yow am alal jaral na la tey maanaam wan Yàlla ginnaaw wala wan diine ji ginnaaw, juste ndax ay problème yu ay bor yoo ameel ay nit, man pour man àdduna jaru ko. Te xëy na ni ma ci Yàlla dimbalee ma ñëw ba tey fi nga xamante ne xëy na mënoon naa débloquer xaalis bi tey wala ma débloquer ko suba, Sama xel dellu si, ma ne naa xool kan laa waxtaan ak Kaliphone, mu delloo si ma ba ma am courage mën a ñëw yéeg ci kaw panel bi di waxtaan. Man loolu jàpp naa ni li ma si jublu rek mooy nit ñi yeewu, ñu xam ne lu bëri mi ngi dox fii biir Sénégal. Te am na ci yoo xam te ne xëy na bëgguma ko wax fii nii, mais ñoom wax nañ ma ko, te xam naa ni ko, te xam naa ne mi ngi dox biir Sénégal. Te fii ñi ngi xippi, ñi ngi gis. Juste pour wax nit ñi ne leen rek, du ku ngeen gis mu yor xaalis rek xëy na ku ñu war a ñee la. Bu leen gars yi waxoon li ñuy def pour am xaalis, da nga naan déedéet, dara jaru ko. Parce que lii ci àdduna lenn rek moo ma ko mënoon jaral, muy lii, mooy amee ay àqu nit. Te mu wóor ma ne nit ñi ma amee seen àq moo ma teree nelaw, nit ñi ma amee seen àq moo ma teree julli, nit ñi ma amee seen àq moo tere tey lu baax lu ma war a def ci àdduna mënu ma ko def, parce que amatuma jotam. Ndax nit ñi may xalaat ni maa ngi tëdd ak seen àq. Bu du woon ak lii, ñii man ak ñoom duñu am benn contact, duñu am benn rapport, parce que soxlawuma seen dërëm. Mais su ma demee ba toll ci àdduna, ñoom lañ ma defal rek, même bu ma dee dee suba nañ ma defal pour ma mën a fay nit ñi. Man boobu sës naa, egg naa fi ma war a egg, muy ci baromètre bi. Mais quant à ay dóor wala nangam, amu ci, amuñu, du ñu dóor, parce que nit ku ñëw ne leen dama nekk ci ay jafe-jafe, aw ma, moo tax ma bëgg a dugg ci nangam, kooku soo koy dóor duñ jël temps ak yow wala di waxtaan ak yow. Te lépp ay preuve la yoo xamante ni xëy na Kali su ko mënoon wane fii, yéen ñëpp di ngeen ci tegal seen bopp bés, gisal ko seen bopp. Loolu laa ci bëggoon a yokk.
Ok, d'accord. Léegi Ngola Diva, bu dee xëy na am na loo si bëgg xam, loo si bëgg souligner, le temps may jël yeneen nit tamit ñu ñëw leeral, xëy na ñoom dinañ si ëpp expérience, ku nekk ak rek li nga xam, et puis ñu waxtaane ko. Ngola Diva, bisimilah.
Kali, nuyu naa la, na nga def?
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm. Donc man balaa dara, moom mii laa bëggoon raisonner, Modou Sarr, parce que aussi dis-toi que ni yow dañ la arnaque, dañ la nax, dañu yóbbu sa alal, moo tax yow nga nekk ci difficulté bi. Je pense que ne li la yóbbee lii yëpp aussi mooy pression sociale, maanaam ñi lay indil di wax na lii, di wax na lii, parce que yow nekkoo Sénégal, dañ lay indil di wax na lii, di wax na lii, di wax na laa. Donc yow yaa war a am force mentale boo xamante ne déjà kenn bu mu la indil benn wax bu jógee ci ñooñu, parce que yow aussi tu es victime de quelque chose. Yoroon nga nit ñi seen xaalis, mais ay nit ñoo daw ak sa xaalis. Donc da nga war a jël ton mal à patience, nga xool naka ngay résoudre problème bi sereinement, normalement, comme doomu jullit. Boobu mooy won ku yàgg a dox nag, yàgg a gis. Booy dox ci àdduna da ngay taseeg genre yu mel nii, mais pacte la, pacte la boo xamante ni toute ta vie après da lay poursuivre. Tey wee lañ la laaj, suba leneen lañ lay laaj, gannaaw suba dañ lay wax dama indi koo gën a bëgg, dama indi sa benn doom, wala dama indi sa yaay, dama indi sa nangam. Donc loolu yëpp àddina jaru ko, parce que kenn xamul tey la wala suba. Dem na ci ba nga xamante ni mën nañ la waxal ban app ngay dee wala nangam. Pour yow da nga lay di jox sa wee ak sa yéen, xaw ma sa oom. Après ñoom buñ la bëggee def dara, duñ la def dara. Suñ la bëggee def dara, dañ lay def dara. Suñ la bëggee atteindre, dañ lay atteindre. Donc yooyu ñu lay laaj, au fur et à mesure nga koy jox, day tax ñoom ñu am. Gis nga fi waykatu français bi barki démb nee na moom du am 30 at, parce que dafa duggoon ci yu mel noonu. Dafa nekk yoo xamante ni du ay caaxaan, du lu nit di café, du lu nit foowee. Man bi may am 20 ans ma dem Bénin, suma kër gu ma dëkkoon ak Ekanka église ñoo jàkkaarloo. Da ngay dugg foofu, ñu jox la ay millions, wax la ñaata at ngay dund, nga signé, ñu jox la ay millions. Millions yooyu yow doo ko dundee parce que day bëri, mais sa njaboot nga koy jox. Après yow bu ci benn at bi desee, dañ lay sànni benn feebar, nga dee, sa njaboot du lu. Mais loolu àdduna jaru ko. Mais non, yow yor nga bor, fexeel xool nooy waxtaanee ak ñi nga xamante ne ñoom nga ameel, dalal seen xel boo ko mënee. Soo ko mënul, you go off, nga off, nga jéem a xool nooy lijjante xaalis nekkook ñoom. Take away, nga jël sa bopp bi nga concentré ko ci yow. Soo amee ku mel ni Kali, nga waxtaan ak moom, mu lay gindi comme nu mu la retiré, parce que yaa ngi doon yàq sa àdduna te doo leen doon fay bor bi, wala boo leen fayee bor bi aussi, après yow ci njàq nga xaalis yi. Léegi yow lan moo la indil lii yépp? Pression sociale, maanaam li nit ñi di wax ñu ngi la koy andil. Ki la koy andil sax kooku du sa mbokk, parce que un an insomnie bi ngay waxee ne entre 6 heures du matin 10 heures, loolu problème moo koy def. Maintenant nag yow xamal ni lii nga naroon dudd, boo leen yóbbuloon tey bopp njàmbur bu 51 ans, après mun nañ la laaj sa doom, mun nañ la laaj sa yaay, mun nañ la laaj leneen, mun nañ la wax ne ah, 5 ans yi bu jeexee sa dund fii lay yem. Ah, Xaalis li ko gën a mën a maye mooy di jàpp, di julli, di ko ñaan suñu borom. Moo ko yor, moo yor secret bi, moo koy maye, moo koy may ku ko neex. Xoolu Kaliphone Sall la sant, xoolu Ngone Diagne la sant, xoolu kii, xoolu kaa. Yàlla mooy régler problème, Yàlla mooy maye xaalis. C'est la seule solution pour moi. Léegi nag man loolu laa la bëggoon raisonner, loolu laa la bëggoon delloosi.
D'accord.
Nga couper les ponts aussi ak ñoom.
D'accord.
Merci.
De toute façon daal solution lañ bëgg. Xëy na ku nekk ak sa xalaat. Moom léegi dina toog mu dégg tere mu të nag, bàyyil mu gis. Waaw, na ku ne rek wax xalaatam, après on verra mu xool bu ko si gën.
Maa ngi wàcc Kali, mais fu may tëjee mooy du arnaque, du arnaque, c'est des pactes, c'est des sectes.
Waaw, jërëjëf.
Am na Nigéria, am na feneen. Kii bu doon Nigéria la dëkk, day dem ci marché ba jaay ko bopp bu am 51 ans mu dem yóbbu. Tu comprends?
D'accord.
Donc c'est pas partout pareil, c'est des pactes, c'est des choses, c'est des nit yoo xamante ne ñu ngi leen di gis, ñoo ngi Sénégal, ñu ngi fi Sénégal. Dafa bëri ay nit yoo xamante ne ñu ngi mel noonu. Ngeen baal ma ak.
D'accord, merci beaucoup.
Merci mon.
Maman Fidélité, ñëwal. Maman Fidélité, bisimilah. Maman Fidélité, ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg. Lëkking, ñëwal.
Bee bañoon di Kali, noo def?
Lëkking, ñëwal. Lëkking.
Kali, maa lay ziar, di ziar mbokk mi. Waxtaan bi am na solo trop vraiment. Yu mel ni dafay am solo ñu koy, voilà, ñu koy siwal, bu ko defee nit ñi xam aussi fi ñuy teg seen tànk. Léegi man li ma jaaxal ci affaire bi mooy, voilà, xam nga wàllum xaalis, somme bi mu wax ni gars yi dañ ko waroon a envoyé ci Western Union wala MoneyGram. D'abord bi ci jiitu mooy MoneyGram ak Western Union dafa am ay limite envoi. Maanaam bu fekkee ni daf lay envoyé xaalis, mënul dépasser 5500 euros, mënu ko dépasser. Bu ci topp mooy bu fekkee dafa
Baal ma bala ngaa sori, baal ma bala ngaa sori.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Bu fekkee somme bi dafa war a dépasser, nekk lu bari, loolu virement bancaire rek la mën a nekk, maanaam virement bancaire la mën a nekk d'abord. Voilà. Léegi bu ci topp nag mooy sama avis ci mbir mi, mooy lu moom li muy wax noonu ne les Illuminati ñoom ñoo ko contacter. Dama ko bëgg a wax ni Illuminati yooyu seen base, maanaam fondement bi fi ñu ko fondé, c'est ici en Allemagne. Ñi créé loge yooyu, ñi ko créé, fondement bi ci Allemagne yi fii la jógee. Fii li fi nekk ci ay loge nekkul ci benn dëkk. Mais man li ma yéem mooy man, parce que man Yàlla daf ma dimbali, damay gëstu ci mbir yu baree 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 bari, te mbir yooyu nekk na mbir yoo xamante ni ñi koy def di ci recruter ay nit, duñ ko def ci appel di woo nit pour recruter la. Te pour ñu initier la ci mbir yu mel noonu, duñ la woo par appel pour initier la. Bi ci jiitu mooy ñoom bu ñuy yóbbu ci mbir yooyu, dañuy jàkkaar ak yow face à face. Moo tax man ku ma dégg ngay wax ci mbir yooyu que gars yi woo nañ la nangam ak nangam, jox la ay kii, man dama jàpp ne c'est du arnaque. Maanaam dañ ko bëggoon a arnaquer ci façon boo xamante ni maanaam ñoom ci seeni méthode quoi. Maanaam du méthode boo xamante ni xam nga dañ lay laaj xaalis quoi, ne la yónnee ñu nangam ak nangam, mais ci méthode bu efficace lañ ko doon yóbbu. Wala beneen mooy ban? Mooy dañ koy gëstu pour xool nit ki ndax am na fit, parce que ñu ci bëri am na nit yoo xamante ni dañuy soxla yenn nit yu am fit, sant la mbir yoo xamante ne ay mbir yu compliqué, mbir yoo xamante ni nit ki mënu ko def lu dul ni dafa am fit, fit bu dëgër. Buñ la ko santee nga def ko rek, wala dañ naan voilà, ñun nag nit kii nag la ñu soxla pour def seeni mbir yoo xamante ni lu uuteeg ci liñ koy woo la quoi. Maanaam day uuteeg moom ci loolu noonu ñu ko doon woo. Après mën nañ ko recruter ci yeneen i mbir, mais du nekk mbir mi muy wax noonu quoi. En tout cas moo tax ma li muy wax mooy nit ñi nañu dellu di ragal Yàlla. Gis nga àdduna bi du kër. Gars yi fu nekk la ñuy jéem a jaar fi mu ne nii pour nax nit ñi ndax xaalis. Xaalis, ma wax leen benn affaire ci xaalis. Xaalis du Yàlla moo koy joxe. Maanaam nit ñi foog ñu xam leen xaalis, xam nga lan moo koy jox nit? Mooy activité physique, li ñuy wax sacrifice. Sacrifice mooy lan? Mooy liggéey. Liggéey. Gis ngeen multimilliardaires yi ngeen gis ci àdduna bi yëpp, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw. Lu tax? Parce que dañuy liggéey 24 heures sur 24. Xaalis kenn du ko for. Yàlla du wàcc du jox kenn xaalis ci loxoom. Xaalis kenn du ko mayee. Xaalis dañ koy liggéey. Activité physique la. Mooy la maanaam nit ki, le fait que yaa ngi yëngatu ci benn mbir, Tôt ou tard nga gëm ko, nekk ci, Yàlla dina la jàppale. Mais le fait que nga jàpp ni xaalis kenn du ko liggéey, laajteel ñi ëpp xaalis ci àdduna bi. Dem leen ci internet bi, ngeen tàppe ñi ëpp xaalis ci àdduna bi. Amul ki ci ñoom koo xamante ni dina toog une heure de temps yu muy waxtaane kenn. Foo leen fekk ñu ngi liggéey 24 heures sur 24. Man fi ma nekk nii, réew bi ma nekk nii, milliardaires yi ma fi xam wala ñoo xamante ne am nañ xaalis, barki Alxuraan laa ni giñal mbokk yi, billahi wallahi wa taalaahi, ñoo la dàq liggéey 10,000 yoon. Chef entreprise bi may liggéey man, ñun dañuy liggéey, ñëw fekk ko ci entreprise muy liggéey, ñu wàcc bàyyi ko ci entreprise muy liggéey, te 24 heures sur 24 day liggéey. Yenn saa yi sax mu woo la jour yoo xamante ni yow nekku sa jour job, mu lay woo pour ñaar la nga ñëw xëy ci liggéey. Tellement que nit ñi dañu gëm ni liggéey moo joxe xaalis, mais ñun suñu réew yi malheureusement dañu gëmloo, dañu nax ay mbir yoo xamante ni mu ngi yàq suñu àdduna yi. Mbokk yi, xaalis kenn du ko maye, xaalis dañ koy liggéey. Maanaam activité physique bi mooy sacrifice bi lay yóbbu ci jot xaalis boobu. Maanaam le fait que yow ngay yëngatu, loolu mooy sacrifice bi lay yóbbu ci nga jot ci xaalis boobu noonu. Voilà, loolu daal laa amul.
Jërëjëf, merci. Temps bee ñu xoj, dafa am beneen cas bu ñu nar a ci kanam na su ko defee rek.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Kali.
Bouclé bi.
Kali, ma may ma relancer tuuti rek.
Waaw Kali, maa lay ziar.
Xaara, xaar, bouclé, xaar, waa ñëwal.
Waaw, dafa am lu ma bëggoon leeral rek balaa moo romb. Muy waa ji da doon expliquer comme quoi que ni banque dafa am somme limite bu ñuy envoyé. Kali, sànq ci biir wax ji, yow bi ma la jëlee ci suuf ak bi ma yéegee ci kaw, wax naa ma ni somme bi nga xamante ni moom lañ ma war a jox, dañ ma ne dañuy jël 40 000 dollars envoyé ma, mais dañ koy def quatre transactions. Quatre transactions yooyu noonu, quatre reçus yónnee naa la ko. Reçu bu ci nekk li muy jël 5 millions, 5 à 6 millions la. Yónnee naa la lépp, ñu signé ko. Nekkul xaalis bi yëpp moo jëm ci li nga xamante ne moom mooy si transfert bi. Beneen bi mooy dañu ma ibil compte bancaire boo xamante ni compte bancaire, mais seen loge ñoom dañu am seen banque bopp. Li des si xaalis bi, une partie bi foofu lañ koy def, mais waxuñu dañuy jël xaalis bi def ko ci transaction bi. Beneen bi mooy ku dugg aussi mën nga joxe sa xalaat wax ci, mais pour nga xam Illuminati yi wala franc-maçon yi lan moo nekk ci biir, boo duggul seen biir mënoo koo xam. Boo fi duggee sa xalaat rek ngay wax, mais fii contacté woo leen mënoo xam ñoom yan règle la ñuy dox wala lan moo xew ci seen biir, mënoo koo xam. Kon kuy wax day waxee xalaatam rek, maa ngi jégalu, mais li ma si jot a xam man mi ci dugg. Ku ci dugg
Léegi man moom ñaar moo mën a am, parce que nit ku ne tamit li nga dund yaa ko xam. Man bam nga waxee dam la ne moytul, est-ce que duñu ay dóorkat? Dóor bi mën nañ la dóor ci côté bi nga yónnewee sa yaramu neen, sa vidéo, ëllëg ñu chantage la si. Lu ne moo am, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi wër ay clients yu ñu defaral affaire, seen affaire yooyu pour ay sacrifice. Ak moo tax tout le temps boo demee si dëkk Afrique yi, da ngay gis ñu jàpp benn nit ñu fekkoon ko ci armel muy sulli néew pour di jël bopp bi. Chaque jour ngeen gis ko. Chaque jour tamit ngeen gis nit jël valise dugal ci benn xale bu am 2 at, 3 at, doon ko rendi. Am na, mais souvent ñoom ñoo lay def loo yooyu pour def la faux bon wala je sais pas quoi. Man daal yaa musuma si dugg, ñaanuma si Yàlla dugg. Yàlla bu ma xam yan site la ñuy dugg sax pour connecter ak ñoom wala leneen. Man lépp lu ma gis muy ñëw, damay jàpp ne yaa ngi may nax. Moo tax man nit du ma nax. Man booy wax Kaliphone dag ma neex sax, damay jàpp ne dag may nax. Moo tax doomu aadama dañuy ne teey si ndox lañ ko kii, waaye si doomu aadama lañ ko gën a bëgg. Fii ku nu dóor da nga jiital xaar ma am. Duniyaa bi boo bëggee kenn du la nax ak kenn du la dóor, jiitalal ma am ak ma ñàkk laa yemale. Mais boo jiitalee ne man damaa war a am rek, si ay jafe-jafe ngay nekk. Parce que de un, yaa ngi wax sànq, yaa ngi doon job, yaa ngi am, kooku dóor la 21 millions. Boo gisee mu dóor la 21 millions yi, xëy na da nga jiitaloon bëgg-bëgg. Mais boo teeyoon, boo dóorul nit, nit kooku mënulaa dóor. Man nit musuma dóor, te nit ba yomal xiyaam du ma dóor. Parce que man loo andi rek ne Kaliphone boo defee ii di nga am lii, man ne la déedéet, doxul, doxul. Dóor moom benn yoon lañ ma dóor, mooy machine ya. Dóor boobu man maa doon dem di jouer. Mais comme nit ñëw rek naan ma woy saawaay, Amérique am na business nii, Italie am na business nii, boo dugalee 10 000 euros da ngay am nii, boo dugalee cinq, dama leen ne hee, yóbbul sa waa kër, yóbbul sa papa, sa yaay, sa maam, sa waa kër yépp nañ nekk ay Richard ba ma gis leen nga doog a ñëw ci man. Parce que adduna bi moo jafe, nit da lay dóor pour am alal ci yow. Affaire yi ngay expliquer nii nag am na ñuy def yu mel noonu, mais ñag yi tamit dañ koy def parce que dañoo xam ne comme am na ñuy def noonu, ñoom dañ leen di toppandoo. Ñag yi dañuy ñëw mel ni gaa yooyu la, fekk ñoom ay ñag lañu yoo xam ne ñu ngi biir Côte d'Ivoire ak biir Ghana toog à travers Facebook, ñu def ay photo tubaab, nga yaakaar ni yow yaa ngi wax ak américains yi wala yaa ngi wax ak ngandi occidentaux yi, Fekk ab ñàkk la boo xam ne amul sax lu mu ndékkee suba. Si yuñ lay condition yi nag, buñ la waxee da ngay def taatu neen, ba nga def sa taatu neen nag, si lañ lay chantage nag, si lañ leen ni sëñ bi yor nañ sa taatu neen, boo yónneewul temps dañuy jël sa taatu neen dugal ko si site porno yi. Bu ko defee nag day tax yow sa bamba dootul maase, dalay jaral nga rey sa bopp pour wuti xaalis jox leen. Gars yi dañ koy def. Moo tax ak nu mu mënti demee, doomu aadama teeyal, woykat bi woy na ko, teeylu leen.
Ne bu doon Nigéria la, dañ lay laaj bopp nga dem jënd bopp. Doo jënd bopp de fii kenn Nigéria kenn jaayu fi bopp, mais dinañ la laaj ni la indil ñu xale, indil ñu jigéen, indil ñu sa rakk, indil ñu sa yaay, ba sa waajur papa bu góor sax mën nañ la koo laaj, danga leen koy indil. Te boo ci xasee ba dugg dootoo ci génnati. Lan ngay def mooy foncer pour dugg, dem indi sa yaay bi wala sa sista wala sa frère, yaa xam ko moom, wala ñu ne la indi ñu jigéen bu ëmb, te par force da nga koy indi. Te boo ko indee nga jàpp ne da ci yem, du ci yem de, dinañ la jox alal bi nga bëgg. Waaye boo toogee beneen moment dinañ ne la indil ñu beneen koo xam te ni ku sës rëkk si sa famille la. Soo ñu ko indilee sa alal day gën a yokk, soo ñu ko indilul li nga jotoon a am yëpp dafay seey. Tey yow it da nga dee wala nga dof. Am na ñoo xam dañuy génn ci comme ni waa ji def, génn di ko wax ne man damaa dugg ci lu ma xamul, nangam sangam, te su ma ko deful damay dee, dimbale leen ma. Benn moment du amati choix, day dem yóbbu kooku ñu ko laaj pour mu mën a dund, mën a eggale dundam. Te alal jooju alaa kulli al day dee bàyyi ko fi, moo tax dara jaru ko fi. Pour ñun tamit, ñun jigéen ñi, ma xamal leen si suñu mbokk jigéen ñi, ñu fait très attention, parce que ñun jigéen ñi aussi dañuy use si loolu. Da ngay gis góor kilifa goo xamante ne dalaa nopp, ni la kaay nangam saa nga fexe ba yóbbu la, jéem a séq ak yow. Gis nga bis bu séqee ak yow, am na lu muy jël ci yow, loolu lay yóbbu ca fa ñuy defee sacrifice yi. Bu ko defee moom alalam di yokku, yow nga Yàlla dimbali yow, Yàlla bu la dimbaliwul lool, amoo ñaan wayjur dëgg, foofu ngay jaaree yàqu ba faaw. Doo dee de, waaye di nga di dëkkaale ak ay mettit ak ay yu kenn xamul yoo xamante ne yu génn ci yow yoo xam doo xam lan la. Te loolu yëpp yow doo ko xam après, fekk la waaj a def ci yow la wala mu am lu mu jël ci yow yóbbu ko ci pour wan la ni la du nit du dakk, du bakkan kese la ñuy laaj, du bopp kese la ñuy laaj. Kale li ñuy laaj moo bëri. Dinañ laaj même sa slip bi, ngeen baal ma, slip bi ngay sol sax, soo deful attention sax di nga nekk ak sa copain mu sàcc sa slip yóbbu ko. Slip boobu mën nañ la ko ci def. Mën nga nekk en période, ñu jël sa période pat bi nga sànni, jël ko dem yóbbu. Loolu yëpp dañ ciy def ay sacrifice yoo xamante ni bu paree nit ki nga xamante ni ci moom lañ ko jëlee, moom lay topp ba ilal abad. Doo xam nit ki day xëy di feebar, di am ay saignement, doo xam lu koy dal. Te affaire yi ni muy ni daw si di feebaree di saigner noonu, ka la def loolu noonu la alalam di bëree, alal di day tuuru noonu, yow ngay bëgg a dee fee, fekk xamoo lan la, fekk loolu lañ la def. Moo tax nañu moytu, ñun jigéen ñi nañu moytu, ñun xale yi nañu moytu, ba ci góor ñi di sem. Kon nañu moytu bu baax te xam fa lay jàppale.
D'accord, temps bee ñu xool dinañ ci Merci beaucoup.
Incha Allah, jërëjëf.
Merci, jërëjëf. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw naan Kali récapite récapite Kali arrière, yéen a demoon si live yi ñuy wax ay bibis ak yu kenn xamut yoo xam ne amuluñu benn njëriñ, toog foofu di seetaan. Ñun fii débuté nañ suñu live depuis 23 heures. Ba may débuté laa ne fii ku bëgg seetaan ñëwal seetaan, mais da ngeen di bàyyi live yi am importance yu am solo yi, ngeen di déglu ji ay live bibis sol na silib ak def na clip ak yu ñàkk fayda yu leen amalul bopp, amalul leen genn, ngeen di fay tardé. Ñun on avance, on n'a pas le temps de récapituler. Après bu ngeen déglu rek di ngeen comprendre, sinon ngeen seetaani ko après suba YouTube. FC ñëwal, bisimilah.
Maaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi ziar waa live yëpp di déglu sànq débat bi. Li nga jot a wax ci li ma comprendre man, si li ma jot a comprendre daal, xaw ma nag bu fekkee dama fekkewul côté boobu, que bi ngay wax da nga ne sëñ bi dafa am ci lu ma dugg loo xamante ni moom dafa amoon problème.
Da ngaa bëgg a récapituler wala yow it lan la? Ñëwal si conseil yi tax yow bu dee waaw, bu dee déglu bu arrière nag yow it.
Non, Waaw, commencé non conseil Déedéet, conseil bi ma koy conseillé mooy Modou daf ne
yaa nga bëgg a expliquer nit ñi lan moo xew.
Non, man déglu naa la.
Ñëwal.
Commencement bi de, xaaral rek ma wax la.
Non.
Non, damay bañ a juum.
yaa ngi Expliquer ñi nga xam ne dañoo tardé, yaa ngi leen yaa ko tey.
Man tardé wu ma de.
Dama ne est
Tardé wu ma de Kali, lépp laa seetaan. Xam nga dama dégg sànq ba léegi sànq.
Yow li nga dégg ma wax rek, ñëwal nga jàngat si.
Yow li nga dégg si loolu laay ñëw.
Non, dama ni FC.
Waaw, li may jàngat mooy.
Dama ni xaaral tuuti, s'il te plaît. Da nga bëgg rek ñi tardé nga xam ne dama ne du mu leen ko def.
Non, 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 non.
Neel xale bu góor bi lii nga dugg.
Léegi maa ngi ñëw ci
conseil ko si ñëwal. Ñi
Waaw, li ma koy conseillé mooy sëñ Modou moom dafa am problème mu xaalis, amoon am ku ko ameel, ku ko arnaque, moom dem moom seeti ji, moom mooy doon ñaan Yàlla, Yàlla naa taseeg ku ma jox xaalis ba ma dem fay gi sama bor. Léegi Yàlla dogal mu dem taseeg ñoo xamante ni dañ ko dugal ci yoon boo xamante ni dem na ba ci biir, gis na ne yoon boobu du yoonu dëgg, parce que moom ñi arnaqué wuñ ko, moom moo dem wuti, moom tey moo demoon di wuti alal pour ñooñu mën ko jox alal bi pour mu mën ci fay ay borom. Ma gis ni moom tey dem na ba ci biir, ñooñu teg ko charge boo xamante ni xalaat na ni moom lii kat su ko defee conscience am du tranquille, parce que loolu tamit ku ne xam na ni dafa am ku ne amul, dafa fekk xamoo leen wala dundoo ak ñoom. Li muy wax noonu du ma yegg ci seen tur yi, mais loolu dafa am. Mais day fekk ni yow yaa ko bëgg, parce que gis nga alal bi ni nga ko bëggee rek, ni mu yombee noonu ko koy amee, parce que ñooñu tamit doo ñëw bëgg alal ci ñoom te duñ la laaj sacrifice. Tey jii ala ku kuli al tey alal jooju ñu ko tegal, suñ ko ko joxoon te duñ ko ci teg benn, te duñ ko ci digal ay sarax ak leneen, tey xam naa du ñëw fii di expliquer. Li ma koy gëmloo daal mooy gis nga nit bo nañ la ci alal, yow ay bor warul tax nga dem ne da ngay sacrifier sa bopp di dugg ci loo xam ne waroo ci dugg. Gis nga alal na la lew, bor lu mu bari bari bari, nit ñi fi amee ay bor di liggéey di ko fay. Ngi dund deewuloo, gor nga, nit nga, dem nga ba daw nga génn nga Sénégal, mais fi nga nekk liggéey fa liggéey bu set, ñi la amel yàgg-yàgg mënuñu laa rey, mënuñu lenn lañ mën porter la plainte, nga dem jàkkaarloog ñoom tribunal. Soo mënee fay nga fay, bu ñu mënee patienté ñu patienté, mais jarul ngay dugg ci leneen loo xam ne ëllëg dalee lor. Sëñ bi, comme Yàlla dogal na demoon nga ci ba sori ci, ba Yàlla dogal somme bi ñu la tegal dañ la ci laaj ay sacrifice, xool nga ni sacrifice yooyu mënoo ko. Dégg naa si biir wax nga ni woote nga ku nekk, message nga ku ne, xam nga nooy war a def pour wax bi gàtt. Taxawal nga jàkkaarloog gor ñi ne Sénégal, nga ne leen man la seen frère, dama sonn, dama nekk ci problème, amuma ku ma mën a dimbali, dimbali ma, ku la mën a secours secours la, ñu jàppale la. Waaw, may conseil nag ñi nga xamante ni problème bu lu mu tollu toll bu mu leen jaral ngeen di dugg ci loo xam ne ëllëg da leen di rey. Xaalis nag moom dafa am ñaari façon, am bu gaaw bi, am bu yéex bi. Bu gaaw bi nag soo ko bëggee mën nga ko am ci noo ko mën a amee. Bu yéex bi nag soo ko bëggee sa temps rek ngay jël nga liggéey. Parce que nag dafa am ñoo xam ni dañu yàqamte seen àdduna, dañu bëgg a xëy tey tey rek bëgg nekk multimilliardaire. Loolu nag soo ko bëggee da ngay dugg ci yoon boo xam ne waroo ci dugg. Li ma lay diggal nag mooy nga reculer wu, nga seet beneen beneen pexe. Waaw, mais ñoom kenn arnaqué wu la, yow yaa dugg ci arnaque bi, nga baal ma nag.
D'accord, léegi balaa kii di jël ma récap, yéen ñi nga xam ne da ngeen a tardé, tapote leen live bi en attendant. Après Aji Penda ñëw. Aji Penda, daa mel ni sa micro bi mooy suus, tëj ko. Waaw, kan mooy suus noonu? Ñu koy suus de. Ok, lu jot a am mooy yéen ñi tardé, ma gis naan dañoo doon togg ree rek, kenn xamul. Xale bu góor bi dafa ni Sénégal la nekkoon di liggéey, di am teranga, doon jàppale ay nit yu bari. Si diggante bi mu ngi doon sax wàccee ay conteneur. Àdduna di dox, àdduna di dox ba am kenn si ñu mu doon liggéeyanteel, kooku dóor ko xaalis bu ñu doon liggéey bi yépp, maanaam lekk si moom ay vingtaine de millions si lu mu jot a wax. Mu dem ba moom ci biir mu ami ay bor, amel ko ay nit. Ñooñu commencé ko di ko sëkkatal, di ko laaj xaalis ay millions. Xejatul Sénégal, mu daal di génn Sénégal, daal di dem si sous-région bi toog. Ba mu demee si sous-région bi nekk fa benn temps, namm na Sénégal, namm na yaayam, namm na papam, namm na mbokk yi. Mu ne instant bi nag li ko war mooy sës na. Bu delloo Sénégal, xëy na ñi mu amel xaalis dinañ ko andil jafe-jafe. Li muy def mooy souvent da ngay dégg ñu ne jinne yi dañuy maye xaalis. Xaara bu yeewu ba 4 heures du matin mu dox ci mbedd bi, xëy na mu mbëkkanteeg jinne, jinne bi ne ko looy dox.
Mu daal di ne jinne bi alal laay war, jinne bi dimbali ko alal ak nu mu ko mënti dimbale. Loolu la wax. Muy wër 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 na ba dee, mosul dajeeg jinne. Léegi nag mu jékki-jékki ne moom daan na dégg ay genre formation. Xam ngeen formation am na. Si la tapé ci internet bi formation, formation, mu daal di gis affaire formation yi, boo bëggee jokkoo ak ñoom nooy def. Lépp rek pour bëgg formation yi xool après ni ñu ko joxee alal mu mën a fay bor yi, parce que jamono ji moom jaaxle na, tous les moyens sont bons pour mu fay alal ji mu amel doomu aadama yi mu ñibbi Sénégal, ci lu mu wax. Bon, si noonu ba mu jokkook formation yi nooy def pour am accès si ñoom, si lañ ko jox yoon ne fii ak fii ngay dem, mu dem lijjanti leen ba message leen, ñooñu it message ko, tegal ko ay conditions ne ñun la formation yi mën nañ la dimbali, waaye dafa am ay conditions. Conditions yi mooy ay di nga andi say weew ak di nga summeeku nom ne la sa ndey jure woon nga def, di nga jënd ay yére yi ngay sol ak yu kenn xamut affaire yooyu. Moom it commencé woon na def si yenn conditions yu ñu ko tegal yi. Bon, si noonu ñu ne ko dernière condition pour ñu mën la jox xaalis, parce que lu mu dee dee di nga dem ba am 400 et quelques millions CFA, mooy faaw nga àndal ñu bopp néew doomu nit ku dee, bopp bi. Mais nag du 15 ans, du 20 ans, foog kooku am 50 et quelques années. Te néew bi na doon néew boo xam ne atu Yàlla lañ ko suul boobu ak léegi, bu mu nekk 5 at, bu mu nekk 10 at, nga sullil ñu ko, nga andi bopp bi, nga teg ko sa wet, sol sa yére xonk. Boo ñu ko filmelee, fotol ñu ko rek, yow xaalis bi di nga si jot. Boo ko jotee, ñun nag dinañ def le tout ba bopp néew boobu dinañ def ba mu ñun mën ko jot. Ñun ñu ngi Amérique, ñun ñu ngi feneen. Loolu mooy cas bi. Moom nee na jommi na, jaaxle na. Mujj bi nag dem na ba ci biir mu ne lii est-ce que alal jar na ko di wuti ji ay bopp néew? Ma ne ko ah, bopp néew de boo ko demee wuti ci yenn armeel yi, mën nañ la jàpp ngay sulli, mën nañ la dóor ba nga dee ñu suul la néew, wóorul. Beneen bi dara ci kaw suuf jaru ko. Beneen bi mën na nekk ay nit yoo xam ne dañuy arnaquer, lu ne am na, mën na it loo xam ne dëgg la, mais même bu dee dëgg.